Le journal de 20h, dinañ dalal ci plateau bi Abdoulaye Sène, di secrétaire exécutif Forum mondial de l'eau, 9e édition bi nga xamante ni mu war a am ci Sénégal, guléet muy am ci Afrique. Dinañ waxtaan ci les enjeux et les défis de l'heure, ndax ndox ak assainissement, yaakaar naa ne ñëpp la soxal, du Afrique rek, àdduna bi yëpp. Dinañ ci waxtaan ak Abdoulaye Sène gannaaw le journal de 20h. Tey le 7 mars, bu ñu ko waxee, dañuy xalaat Talaatay Ndeer. Ci ëllëg sa 8 mars, journée internationale de la femme. Mu am nag ñoo xam ne dañoo yàgg taxawal jigéen ñi, bokk na ca le ministre Ngoné Ndoye. Ñu am plaisir di ko dalal ci plateau bi, di la nuyu, di la dalal jàmm, madame le ministre.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, ma sœur Binta, di kontaan torop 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 ñëw waxtaan ak yow tey ci jour 7 mars bi.
Man mii la man la gën a neex parce que xam na yow, xam nga, man xam naa. Maa ngi lay nuyu bu baax. Le 7 mars, bu ñu ko waxee, dañuy fàttaliku Talaatay Ndeer. Tey ku nekk am nga ci sa interprétation, mais au-delà des interprétations yi ci am, tey jii yan enseignement la ñu mën a tirer ci Talaatay Ndeer?
Jërëjëf soxna Binta, xanaa nga may ma rek ma féliciter jigéen ñi. D'abord ñi nga xam ne ñoo demoon élection locale, Yàlla dimbale leen ñu jaar fu metti, xëccoo góor ñi ba mun a nekk liste majoritaire, tête de liste majoritaire. Ñeneen ñi xëccoo tàbbi ci tête de liste proportionnelle. Ma jàpp ne sax dañ leen utiliser parce que ñoo indi voix yi. Ah, mais bi ñu demee élection aussi, Yàlla dimbale ñu, am nañu quand même 18 femmes maires ak deux femmes, trois femmes présidentes de département, parce que le total fait 21 femmes chefs d'exécutif local. Ñu ciy féliciter tout à fait particulièrement madame le professeur Fatou Sow Sarr. Il sera beaucoup question d'elle aujourd'hui, ndax ku jàppale jigéen ñi la, ku ko gëm la, incha Allah. Donc féliciter tam ñi nekk adjoint au maire, féliciter ñi nekk ci biir commission yi, ñi nekk sax conseiller tout rek, féliciter ñi ci jàpp pour mu dem, ndax tànk bu jigéen teg jëm si kanam rek, famille bi la ko tegal, askan bi la ko tegal. Féliciter, encourager préfet yi nga xam ni def nañu seen liggéey, parce que def sa liggéey ci préfet mooy respecter li la fa tax a ñëw, mooy exercer le contrôle de légalité. Lu jaar ci yoon, jaar ci loi, nga fexe bu mu nekk. Moo tax bépp bureau boo xam ne am na parité, ñu ngi féliciter préfet ba fa nekk. Préfet bi ko deful na, man waxuma ko dara, dama noppi rek, dama jàpp sama njàmbur. Mais daal, en tout cas ñi ko def moom, merci d'avoir fait votre travail, yéen ñi nga xam ne yéen a yore administration communale bi, territoriale bi. Di féliciter aussi, ah, di encourager toutes les femmes qui sont derrière madame Fatou Sow Sarr dans le caucus de la parité depuis ci combat bi, nekk ci biir YPP, parce que YPP moo takku à quelques une année des élections, même pas 11 mois des élections, def tour, seeti leader yi, waxtaan ak ñëpp pour ñu gën a defal soxna yi place, parce que diggante bi xatoon na, mais macha Allah, victoire am na. Mais tey c'est le moment de fêter suñuy aînés, suñuy aînés yi nga xam ne ay boroom xam-xam lañu, ay chercheurs lañu, ay historiennes lañu, Fatou Kiné Camara ñoom, professeur Ndioro Ndiaye ñoom, madame Khady Fall Tall de la RAFAO, ñi nga xam ne ñoo xàll yoon bi, kii, oulala, sama xarit sax, l'historienne bi nekk présidence de la République, Penda Mbow, la grande Penda Mbow, le professeur Penda Mbow. Man je suis bluffée chaque fois qu'elle parle, parce que li muy wax du ko tekk, jeex na vraiment, te dafay tax nga am courage yu demaat ci kanam. Et barki démb, madame Thiam daf ñu defal cours boo xam ne dafa tënku ci diine, mais tënku ci sunu cosaan, soog a ibbeeku ci modernisme. Man quand je l'écoute, damay xam ne toujours ñuy ñaan laat professeur Iba Der Thiam, damay santaat Yàlla ci Yàlla may ñu aîné yoo xam ne ñoo mel noonu. Donc toutes les aînées, ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, ñun ñëpp ñu ngi kontaan bu baax a baax ci am leen, di leen souhaiter une très bonne fête de la femme. Tey 7 mars, bu ñu ko déggee, ñëpp seen xel dafay dem. Man du ma ne ci Ndeer, ci Fatou Sow lay dem, parce que nit boo nekkee ci dara di ci liggéey, da ngay am courage. Mënuñu am lu day ne Ndeer, ay soxna préféré taal seen bopp que jàmbur di leen jaamoo, que jàmbur di jël seen baat, parce que ay femmes politiques ñoo taal seen bopp, ñu doon dogal ñoo taal seen bopp, ay jigéen yoo xam ne soxna ay buur lañu doon, ay buur ñoom ci seen bopp, grâce à la diplomatie matrimoniale. Xam nga ni dañ doon séyalante doomi buur yi ci seen biir pour non seulement yokk seen territoire, mais pour gën a dëgëral seen pouvoir. Donc góor comme jigéen dañu amoon doole, mais dafa fekk ne ki nga xam ne moo ko jiite dafa éconduire, maanaam dafa delloo ñu ñëwoon di envahir si dëkkam, di xeex si ak moom, jóge Mauritanie, amee doole sax ci biir Sénégal. Mais moom mu xam ne Linguère la, buur la, donn na ko, te borom këram kat dañ ko gaañ ci xeex boo xam ne dañ ko bett. Ñu ngi koy wane woowe sax xeexu mbetteel mi lañ koy woowee. Gaañ ko, gaañ ña mu àndaloon, néewal doole officier yi ba seeni rang amoindrir. Mu takk gàjju, mu takk jàjju buuram, jiite xeex bi ba dàq naar yi, néewal leen doole. Bi naar yi di génn nag, dégg jigéen ñi sarxole, xam nga sarxole jigéen ak góor bokkul. Bi jigéen ñi sarxolee nag, ñu xam ne ay jigéen a leen dàq, ñu soog a dëpp. Bi ñu dëppee, fekk ñooñu sànni nañ ci seen i ngànnaay ak seen yépp ba sant Yàlla, dindi seen i tengaade ak seen i létt feeñ. Loolu moo indi ñu ñëw dal ci seen kaw. Ñu ne nag yéen du ngeen ñu yóbbaale. Préféré boom seen bopp afin que ñu bañ a wax ni, comme d'ailleurs surtout kii lay ki nga xam ne moo jiite taal boppam, sëtam ba mu demee fayu ji, mais ba mu reyee ñooñu naar yi, dafa dagg seen noppi soxna yépp, indi ko comme trophée de guerre. Kon xanaa soxna yi ñoom mënoon nañoo sax rey, dagg seen bopp, parce que Indiens yi dañ daan scalper. Loolu moo tax buur, boo ko seetloo, bu xare amee, buñ ko néewalee doole rek, cercle restreint bi ko wër dañ koy daal di làq pour bañ bu fekkente ne boom nañ ko, ñuy jël jëmmam di ci def lu tegginuwul. Donc loolu la jigéen ñi doon daw. Suñu maam, ku nekk xam na ne tubaab bi ba mu ko reyee, reyu ko sax, doomu bàyyi ma ko rey, dañu jël bopp bi, dagg ko, samp ko ci xeej, jógee Njàmbur, jógee Kayor, wuti ji aéroport kii port Dakar, pour wane ne rek tey jii tëral nañu jàmbaar. Loolu nag jigéen ñi dañ ko doon bañ, dañ doon bañ ko violer seen personne, pas en tant que viol bi ñuy wax, mais nit ki ci boppam nga ñaawal ko, nga tilimal ko. Soxna Binta, le Waalo dafa nekkoon, man malheureusement je ne suis pas historienne, je ne suis pas chercheur, mais j'écoute. Te professeur Fat Sow daf ñuy tegal step by step, chaque étape, di ñu ko jéem a maîtriser loo, di ñu ko jéem a comprendre loo, pour que ñu xam ni politiquement ñun am nañu fu ñu sukkandiku. Barki démb dafa am benn débat bu amoon, parce que chapitre ñoo doon def seen lancement IHED, defe ko fële ci place du Souvenir africain, indi madame Fatou Kiné Camara ak professeur Fat Sow Sarr, ñoom ñaari professeurs yi, pour ñu waxtaan ak ñun ci suñu cosaan, ci ñun ñooy ñan. Sooy déglu Fatou Kiné Camara ni muy expliquer, professeur Fatou Kiné Camara ni muy expliquer jigéen place am ci biir Afrique, ci biir Sénégal, ni mu nekkee woon njiit ak njiitam ni mu amee woon équité, da ngay bëgg rek dund cosaan, bañ a tee dund modernisme, tellement nous étions très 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 en avance par rapport ak le colonisateur bi nga xam ne moo ñëw delloo gannaaw.
Alors madame la ministre, yaa ngi wax Fatou Sow Sarr, jigéen ju mën góor, kooku moom je ne la rate jamais les dimanches sur la 2STV.
N'est-ce pas?
Lii avec sama le maire de Thiès, nee naa ko yaay sama maire.
Mooy maire bi.
Tine. Loolu moom dara da ko dindi. Jàmbaarte bi nga xamante ni boo leen dégloo rek di nga xam ne vraiment Sénégal am gàcce gàllaama daal soxna yi.
Dëgg la.
Maa ngi lay dégg sànq ngay wax Talaatay Nder, jigéen ñi dañoo amoon pouvoir. Déjà nous étions en 1820, 19e siècle.
Tout à fait.
Te ma bu ñu déggee nit ñi di wax, dañuy wax ne jigéen musta am pouvoir, léegi lañ ko xeex sax ba commencé am tuuti tuuti.
Loolu tubaab bi moo ko indi. Moo tax ma doon la delloo ci suñu panelu barki démb bi rek, bi nga xam ni ñooñu ñoo ko organisé. Le chapitre bi doon def première organisation fii ci place du Souvenir. Fatou Kiné Camara moo njëkk a teg présentation am. Dafa wax lan moo tax ñu war a sukkandiku ci suñu démb pour mën a dem tey. Parce que suñu démb la génnee place bi jigéen amoon ba tax ñu joxoon ko nguur, ndax nguuru jigéen njaaxaanaay la daan tëddee. Comme ndey ji seex noonu ñu ko tuddee woon tamit, ndax ndey ji seex sañul dëpp, sañul wetu. Da ngay jaaxaan kay, doom bu nekk jël benn ween, mais soo leen uufee tam ñaari tànk ngay taxawee. Mu amoon équité, am justice, am yërmande, am ndimbal. Donc ce sont les femmes qui décidaient, ñoo doon décider dans l'Afrique traditionnelle. Ñoom nag tey, ñoom chercheurs yooyu, li ñu bëgg mooy ñu sukkandiku ci suñu cosaan pour mën a tontu ñiy wax tey.
Absolument.
Ñiy wax tey, c'est le colon. Ñoom ñoo ñëw fekk si ñu, parce que ñoom seen ay jigéen dañu tardé. Ñoom seen ay jigéen daaw ñu voté. Parce que fii jigéen ñi sax dañoo takku woon demande du droit de vote en 1855. Te boobu fekk na tubaab yi xalaatuñ ko woon sax. Jigéenu tubaab yi daawuñu voté. Amuñu woon kaddu, amuñu woon baat. Mais fii dañu fekk jigéen ñi ak seen baat, fekk leen ak seen organisation sociétale, fekk leen ak seen place ci biir société bi. Terewul woon ñu nekk ci biir kumpa sutura bi. Kenn daawul ñëw rek ñu ne la Linguère. Da nga koy mérité, dafa am lu tax nga di ko doon. Kenn daawul ñëw rek am baat. Dafa am fu ñu daan jaar ba nga nekk fa. Mais ba pare ñu amoon ci seen biir une diplomatie matrimoniale. Déjà les femmes de Nder, Ba ñuy taal seen bopp, soxna si fexe na ba rawale ñaar doomam yu jigéen, parce que meen moo yore la lignée. Ñooy lingeer yi nga xam ne ñoo war a après dundal li fi nekkoon ci biir Waalo. Xam nga loolu jigéen moo koy xalaat. Ki nga xam ne nii moom la ñu taal ndeyam, ba mu demee ba màgg, moo fa boppam di jigéen, dem may boppam buur Trarza bi nga xam ne góor la, ngir mun a fexe dooley naar yi ak dooley Waalo ànd mën a jàkkaarloog tubaab bi. Loolu la ñuy wax la diplomatie matrimoniale. Kon ñooñu dañ doon xalaat surtout lan mooy dëgëral politique ak jàmm ci moo tax Waalo toll woon na foo xam ne ñoom rek ñoo amoon essor au Sénégal, ba yeneen dëkk yi leen waroon di wax Waalo naka la ñu def.
Mais madame la ministre, lan moo tax des années ba tey ci 1820 ba léegi suñuy wax Sénégal wala sax même à travers le monde, 7 mars bi dafa mel ni nit ñi approprié wuñu ko? On parle souvent du 8 mars, on a dafa mel ni dañoo fàtte sax 7 mars wala boog dañ ko xamul l'histoire.
Xam nga, ñun nous avons été colonisés deux fois. Arabe yi dañu colonisé, indil ñu diine. Nasaraan bi ñoo colonisé ñu. Nasaraan bi bàyyi fi olof école, arabe bi bàyyi fi diine. Ñaar yooyu nag di fenxaloo tax na parfois boo bëggee expliquer ndeer ñu ne la ah ñooñ dañu xaru. Boo demee ci sa diine ñu ne la xaru daganul. Kon ñooñu du ñu bàyyi xel lan moo xewoon ba lii am. Du ñu mën a comprendre lan moo du ñu mën a comprendre ne jigéen ñi ñoŋal seen bopp, ñoŋal seen xeet, jom ak juddu ak dignité, grandeur moo tax ñu def sa sacrifice suprême, ndax dee neexul, rawatina dee ci tàkk-tàkkal.
Comme dañu naroon a dee rek si ñaawteef.
Affirmatif. Donc préféré nañu ñoom xañ seen bopp ki nga xam ne moo ñëwoon di l'usurpateur laa ko mën a tuddee, bëgg jël seen dignité. Moo tax nag ñaari colonisation yooyu toujours dafa indi problème. Te école bi kenn jàngaluñu suñu bopp.
Dëgg la.
Leneen la ñuy def. Professeur Iba Der Thiam wax na ko, wax a wax a wax ba ñibbi.
Wallaay.
Yàlla dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Xam naa ni war nañu def taxaw seetlu. Taxaw seetlu ci li ñu bëgg. Li ñuy jàngal suñu njaboot lan la. Li ñu leen di inculquer comme valeur lan la. Nan la ñuy fexee ba mën a jël en charge seen éducation. Ñu bañ a mel ni li ñuy naan amuñu histoire, looloo ko indi. Parce que puisque notre tradition elle est orale, ñu ne amuñu histoire, non.
Continuer si histoire jàmbur.
Amalul ñu nag njëriñ. Donc ñu fàttee suñu bopp. Avancé yi ñu amoon aussi ñu perte ko. Su ko defee li nga xam ne moom la ñu prôné daal tey mooy ñu dëggal suñu tànk le 7 mars. Muy suñu tradition.
Absolument.
Basé wu ci suñu sax-sax. Senghor daan na wax enracinement Et ouverture.
et ouverture. Absolument.
Donc enracinement moo jiitu. Saxal suñu bopp si ñun ñooy ñan. Boo seetloo tey xale yi li ñuy def ci réseaux sociaux yi, fekk magum jëmm moo xamul.
Wallaahi.
Mosoo koo gis.
Wallaahi.
Yëgoo ko. Mu neex la rek nga jël sa xalima. Ñoddee ñoddee ñoddi ba sa xol sedd.
Wallaahi, te xamuloo ko dara.
Say xarit dugg ci biir di jëbb jëbbal ba mu neex la.
Wallaahi.
Kooku ami njaboot.
Wallaahi.
Ami goro.
Wallaahi.
Ami kër.
Wallaahi.
Am fu muy liggéeyee. Am ñu mu seqal. Nga détruire ko. Ci kaw lan? Parce que à la base kenn defu la nit.
Dëgg la.
Te éducation mooy def nit nit. Na may ñaan autorités yi nañu delluwaat fexe pexe. Ñu jàngal ñu suñu bopp. Jàngal ko xale yi.
Mais y a pas que les autorités, y a aussi des, man ci laa bokk, les médias.
Ci yéen laa doon mujjee nag, dama doon sagal ba may pare.
am nga ay Non, dama si man dama ci d'accord.
Dama la doon sagal ba ngay pare.
Parce que on a des valeurs yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, kenn du leen wane.
Ñu ngi koy
Yaa ngi leen di lim léegi, mais xam nga ne mënoo leen jeexal.
Affirmatif.
Tey mënuñu wax Waalo gee si dignité te tudduñu Aïda Mbodj.
Déedéet.
Mënuñu wax keneen ak keneen te mënuñu tudd keneen.
Loolu la. Tey jii bu boo seetaanee suñu suñu bis bi tey jii, am na soirée boo xam ne def préparé nañ ko ba enregistré ko ba war ko dawal ci beneen télévision, la 2S pour la nommer.
Yooyu nag tey jii, voilà. 2S, waaw.
Soo fa demee di nga dégg, boo ko seetaanee di nga dégg ñu tudd ñoom Aïda Mbodj, di nga dégg ñu tudd kii
Maa la wax loolu. Ah. Jom de fa mu nekkoon ba tey ma nga fa.
Anne, ah, kii sama sœur, sama tata laa ko mun a woowee ba Aïda Ndiongue.
Aïda Ndiongue.
Aïda Ndiongue bu na tudd tudd ñoom Baxaw, tudd ñëpp ñi nga xam ne ay jigéenu waalo waalo la ñu wax ne loolu moo tax foofu la ñu jëlee fibre bi nga xam ne nii mooy tax tey ñu mën a nekk di diriger ak rigueur, mais aussi dans des gants de velours, ndax ay soxna lañu te ñu ngi jiital seen soxna boobu.
Ak ñoom Baxaw Jong ñëpp.
Donc aada bi am na ci solo. Diine dina ko gunge forcément, parce que mooy suñu constitution, mais bu nu jëlulee suñuy valeurs yi ñu am, dugal ko suñu éducation, def ko suñuy biir ay règles.
Dëgg la. Dëgg la.
Quand je parlais des autorités, je faisais un appel pour dire que li ñuy jàngal suñu njaboot yi nañ ko revisiter, li ñuy dugal ci seen bopp nañ ko xool. Man bi may def cinquième secondaire, mun naa dessiner la carte de la France à main levée. Département yi, arrondissement yi.
Lépp ngay
Te boobu mënumaa xam sax Cap Vert gi ma juddoo naka la mel.
Wallaahi.
Cinquième déjà secondaire. Donc war nañu xoolaat li ñuy jàngal nit ñi. Su ko defee nag, bu ñu defee loolu le 7, Samp ci suñu bopp, xam ñun ñooy ñan.
Partir du traditionnel.
Ah, le 8 nag ñu dem xool waaye le 8 àddina ñoom lu ñu wax.
Absolument.
Su ko defee di nga ne sax ndekete yéen fii ngeen toll. Ñun romb nañ fa, romb nañ fa bu yàgg depuis les années 1800. Alors li tax ba j'ai les documents devant moi, mais bëgguma empiéter sur le domaine des autres. Parce que chercheurs yi quand même, ñoom ñoo am pour di def yooyu recherche ak di ko wax. Les historiens aussi, Amadou Baxaw Diaw, ñëpp xam ko Ndiaw di.
Waaw, xam nañ Amadou.
Kooku su taxawoon fii di lay wax histoire Nder, bind na ci livre bu mu édité gul. Xam nga ñooñu dañu war a déglu.
Absolument.
Nga jël plateau jox leen kàddu.
Absolument.
Xalam gunge leen.
Dëgg la.
Ñu dox ndànk, laaj ko ndànk.
Neex na lool.
Mu def 2 waxtu. Soxna yi def ay fudd nag, ay samba sembeeg ceewali, toog ci suuf di farankulaay. Ñuy waxtaan suñu bopp. Xamal ñu ñun ñooy ñan.
Dëgg la.
Mais tey xale yi, yére bu ñu defaree Sénégal sax, boo ko waxee ñu ne vendredi.
Xalaatuñ ko.
Lekk bu ñu defar muy suñu rekku réew, ñu ne ajuma.
Déedéet.
Leneen loo leen jox ñu ne mënuñ ko lekk. Loo leen jox ñu ne mënuñ ko yor.
Ñu ngi ci hamburger yeeg frites.
Presque dañoo dem, moo tax feebar yi am léegi amul woon.
Absolument.
Loo liggéey def ko ci santé. Moi je pense que le 7 mars nekk na combat bi nga xam ne masla boo xam ne, parce que man je n'aime pas le mot combat, mais daal nekk na waxtaan boo xam ne war nañ ko dëggal. Ñuy nag lancer appel monsieur le président de la République, parce que ki yor décision moom la, ki yor signature moom la, ki yor décret moom la. Dañu bëgg que Sénégal le 7 mars ñu si féete seen caada ak seen cosaan.
Waaw, le ministre de la culture sax.
Tegaat ko, waaw, moom mooy proposé, xam naa. Tegaat ko sur la sellette. Ñu samp ci suñu tànk, ndax kuy dem nag ba xamatoo foo jëm, dëppal dem fa nga jóge. Yar bi yàqu na, nit ñi xamuñu. Man li ma jàng barki démb dama rusa wax ne maa ngi koy doog a gis. Nit ñi xamatuñu. Donc yar yi yàqu, boo amulee yar yow sa bopp, noo yare doom, noo yare dëkkandoo? Valeur yu bari ñu perdre ko nag. Nañ profiter ci journée de la femme bi 7 mars.
Pas encore tard.
Du tout, àdduna commencé gul ci ñun lay bëgg a jeex, mais am na ñoo xam ne commencé gul ci ñoom, àdduna day dox.
Pour la postérité.
Nañu ko liggéey def ko 7 mars, journée de la femme au Sénégal. Le 8 mars nag ñu tàllal suñu nopp ak suñu bët. Xam lan la monde bi wax. Ñu mën a indi une contribution réelle et buy dimbale ñëpp ci 8 mars boobu.
Mais tey jii, madame la ministre, aussi sur les droits des femmes, yaa ngi wax sànq on a xaw ma combien de maires.
Oui.
Am na évolution par rapport ak li fi amoon.
Affirmatif.
Waaw, xeex nañu ba egsi fi ñu egsi. Am xam nañu aussi suñu yenn droits yi, mais ba léegi dafa mel ni des na, parce que gis nañu même parité bi kenn respecté wu ko. Am na ay gox yoo xam ne duñ ko respecté. Am na fu bari yoo xam ne duñ ko respecté. Jigéen ñi ba léegi ñu ngi xëccu droit à la terre yu bari ak bari. Am na jigéen ñoo xam ne sax ba léegi sañatuñu sax génn bay liggéey, waxatum nañu ci kër yi. Comme objet à faire des enfants et puis voilà. Ñu bari xamuñu seen droit.
Lu gën a tax loolu, c'est que nit ñi dañu ñàkk xam. Xam-xam dafa am solo, mooy def nit. Suñu borom bi mu yónnee sallallahu alayhi wa sallam, li mu ko jëkk wax mooy iqra. Nit foog mu xam. Soo xamee, yow mi borom kër bu góor bi, di nga mën a xam nooy yore borom kër bu jigéen bi, nan ngeen di àndee pour le bonheur de vos enfants, de votre progéniture. Xam nga nit bàyyi fa lu dul doomam. Du ñu la respecté lu dul ëllëg li nga fi bàyyi. Lan la si ay acte bu dee da nga diriger, si sa njaboot su fekkee da nga am njaboot. Donc dafa jaadu tey déjà qu'on puisse accompagner la femme C'est dans son affirmation.
Absolument.
Jigéen ñi, c'est des dañu am ay dañu nekk ay kii de stratégie yoo xam ne dañuy perte buñ ko ubbiwulee. Li leen di gën a freiner nag bokk na ci làkk bi. Dañuy xam, mais duñu mën a wax ci ndaje mi. Parce que làkk bi dañ leen di xaw a di leen néewal doole. Leneen li leen di gën a freiner mooy présence su yenn kilifa yi. Soo jëlee sa baat jox ko nit ne ko moom ngay gunge, su nit ko toogee wax da ngay rus a wax, ndax day mel da ngay weddi moom li mu wax, wala da ngay jonganteeg moom, wala da ngay jël place am. Jigéen ñi am nañ néew doole ci biir parti politique yi. Waxtu yi ñuy def réunion yi arrangé wu leen, waxtu yi ñuy jël décision yi arrangé wu leen. Dañuy jékki-jékki rek ñëw ne j'ai dû répondre tout de suite, coup de fil yi dama dawoon dem fii, on a fait ça, mais je vais régler ça, je vais régler ça, fekk jaar nañ ci sa kaw ba nga dem.
Mais est-ce que loolu ça veut dire que combat jigéen ñi moo des boobu ba léegi?
Ci biir parti yi quand même, ci biir parti politique yi, parce que parti politique yi ci la yëf yi doxee. Xam nga lu ñu sonnal mooy léegi dañ ne kuy def politique nit ñi ne accam, même si tous les Sénégalais en font. Soit dit en passant, ñëpp ay politique, mais boo nee politique ñu ne accam. Te ci biir parti yooyu ci la ñu génnee bërëbu dogalukaay yi, si la ñu jëlee loi yi, si la ñuy jël orientation yi, ci la ñuy dogal ñun li ñuy dundee. Soo ko gentee foo jëm? Tey soo duggee biir kër kilifa diine, yow ngay jigéen, yow mi fa nekk doo xalifa.
Déedéet.
Mais su bëggu jot war nga fexe ba préparer ñam woo xam ne bu régiment wàcc si woon tey nga jox leen lekk.
Waaw.
Bu nit ñi fanaan si woon tey, nga jox leen tëraay. Su nit ñi amee lu ñu bëgg, nga faj ko. Kuy seet kilifa gi newu fi, nga gérer ko. Su fi kilifa gi nekkee mënul gis kenn, yow yaa fi nekk, yaay régenté, yaay organiser lépp.
Absolument.
Mais amoo kàddu.
Dëgg la.
Ça ne veut pas dire que ñoom waruñoo wax, parce que si cosaan yaa ngi daan waxee ci sa njegenaay. Mais tey bu fekkente ne assemblée dafa ubbi, bii nekk conseil municipal, bii nekk assemblée nationale, ñu bii nekk conseil économique et social, bii di gouvernement, foofu la ñuy dogale. Waaw, soo bëggee xaar njegenaay, koy gis?
Kenn.
Doo wax.
Déedéet.
Donc il faut que ñu ibbil jigéen ñi fu ñu waxee.
Mais est-ce que est-ce que jigéen dañu war a xaar aussi ñu ubbil leen?
Ma grande sœur,
Est-ce que xeex bi desul?
Question de loi dafa am, c'est-à-dire nous avons été reçus par le président de la République. Président Fasso Sarr mii moo créé woon audience boobu. Mais ñu àndoon si ak madame Khady Fall Tall bu AFAO.
AFAO.
Mu doon prôné pour un conseil national des femmes. Sénégal rek moo ko amul.
Dëgg la.
Dëkku Afrique yu bëri dafa am conseil national des femmes. Day nekk un comité de réflexion boo xam ne fa la jigéen ñi di waxee seeni soxla. Ñi nga xam ne bëgguñu dugg ci politique, wala buñ ci nekkee génn nañ ci, wala xëy na société civile moo leen gënal.
Dëgg la.
Su ko defee foofu, buñ fay waxee seeni soxla, di ko fa waxtaane, suñ ko tëkkee tëggee ba noppi, takk jox président de la République, parce que tam dogal bi foofu lay jaar. Soo ko joxee nag, ña nekk assemblée def ci seen cër, ña nekk ci mairie yi def ci seen cër, fekk jigéen ñi waxtaan nañu ak seeni borom kër ak baat bu ñu mënta am, suñu demee foofu day gën a nooy. Mais jigéen ñi amuñu fu ñuy waxandoowe. Il manque.
Mais est-ce que jigéen ñi bëgg nañu waxandoowee? Parce que on voit que aussi bu choix jotee, du ñu gis jigéen ñëpp takku ànd ak kenn. Par exemple, bu ñuy dem élection, gis nga comment ça se passe, finalement dañuy bàyyi. Gis nga li xew avec Soham Wardini, dañ dem ba ci biir ñu lâché ko. On sent pas dëgëraay boobu am si digg derrière benn femme par exemple, jigéen ñëpp jóg ne tey jii kii lañ tànn, moom lañ jiital.
Ñaari yëf yu bokkul la. Engagement politique amul sexe. On s'engage pour une cause. Ak lii moo tax ma di ko def, nga koy def. Du yomb ñu yow suba teel rek ne la toppal ci madame Ngoné Ndoye, fekk li muy incarné arrange intéressé wu la. Loolu mën na jafe. Mais man loolu pour man du c'est pas le frein. Le frein, c'est déjà à l'intérieur des partis politiques qu'on respecte les femmes et que les femmes elles-mêmes osent affirmer wu. Mais que ñeneen ñi nga xam ne nii tey xam nañ ni Binta Diallo mii mën na li muy def. Binta Diallo bëgg na ko. Lan moo tax Ngoné Ndoye ne bu soobee Yàlla du ko doon, daf ma gën a rafet musóor?
Voilà, mi ngi noonu.
Te kat bu koy wax dafay fekk ne benn Samba Ndiaye moo koy naan kii daal dàq la musóor, jógal. Financé la nga jënd ñaari mbubb, def benn parfum rek, commencé attaqué Binta Diallo.
Boobu moo ñuy tardeel.
Dal ci kawam. Loolu nag tradition la. Jigéen ñi dañ tàmm wujje parce que ci lañ leen tàggat, mais war nañu def la part des choses. War nañu def la part des choses parce qu'elles sont magiques, elles sont magnifiques, elles sont stratèges. Am nañ solution, am nañu pexe. Ñooy yor kër yi bu jafee, bu jafee rek lañ leen di woo, ñooy dimbali dëkk bi sax. Une femme un gramme d'or amoon na fi. Te parti bu amul woon dara ko jigéen a ko fa créé. Parti bi yorul dara, mënul dox, jigéen ba ni une femme un gramme d'or. Adjaratou Aïda Mbodj mi ngay wax barki démb dafa woon caution bi jigéen ñee koy joxe. Donc jigéen dañu am ay pexe. Pexe yooyu la ñuy def ci kër yi, moom la ñuy def ci koñ yi, ñooy bàjjenu gox yi, ñooy doxal stratégie yi. Waa xaju fi.
Xaju fi, xam naa dañ koy dagg ba beneen yoon rek.
Incha Allah.
Si ñëw bi, madame la ministre.
Beaucoup. Man tam kontaan naa.
Xam naa wax nañu l'essentiel.
Man tam kontaan naa torop, kontaan naa torop ci ñëwaat TFM.
Merci beaucoup. Di la gërëm, di la sant si wuy si bi. Suba nag le 8 mars, xam ngeen ko rek, dañ koy daal di màggal rek, ndax suñuy droit ba léegi ñu ngi koy réclamer, des na comme ñu yóbbu une femme président de la République. Bu ko defee nag ñu yegg ca pandaw la. Merci beaucoup. Dañuy dem publicité, ñëwaat ci plateau bi.